Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Ma defal leen journal patriotique tey lundi 24 juin 2024. Ma koy commencé ndax élèves CM2 yi nga xamante ne suba incha Allah mardi 25 la ñuy commencé li nga xamante ne moo di examen certificat yi ak entrée en sixième. Monsieur le ministre de l'Éducation nationale Moustapha Guirassy daal di def benn post ci réseaux sociaux yi di leen di wax: chers élèves du CM2, moment bi yegsi na. Yéen ñi nga xamante ne yéen a war a def examen bi suba, joxe leen lépp lu ngeen mën, ànd leen ak confiance ak sérénité. Ñu ngi wax merci jàngalekat yi ak aussi parents yi nga xamante ne ñooy jàppale suñu xale yi. Bon courage à tous. Ki nga xam ne mooy ministre de la Famille et des Solidarités, moom itamit mu ngi leen di souhaiter bonne chance yéen candidats yi. Keneen ki nga xamante ne tamit mu ngi souhaiter bonne chance mooy directrice générale Office national des pupilles de la nation. Moom nag mu ngi wax bonne chance aux 22 pupilles. Pupilles yi mooy ñi nga xamante ne mooy xale yi muy toppatoo, mineurs yi. Mu ngi wax tamit ensemble candidats yi yépp bonne chance. ONPN muy fi nga xam ne Fatima Mbengue direction ba mu yor, defal naa leen ci vidéo spéciale di leen di wax mooy lan ak lan mooy mission am. Ok, leneen li mooy vacances agricoles patriotiques yi. Instant bi nii gars yi xaaruñu sax monsieur le président ak monsieur le premier ministre, ñoom tàmbali nañ jeunesse patriotique bi. Ñoom ci week-end bi nii yépp yëngatu nañu fi nga xamante ne moo di ci Rufisque, mais aussi à Saint-Louis. Gis nañu vidéo yi, liggéey bu tar bi nga xamante ne ñu ngi ko nekkoon di def ci seen koñ yi ak yeneen yeneen localité ah Yeumbeul Sud, fi nga xamante ne moo di Kolda ak Goudomp aussi. Jeunes yi génn nañu, ñoom ñu ngi woon ci mbay mi ak yeneen localité yoo xam ne certainement gisuma ko, mais tudduma leen, mais jàpp leen ne am na jeunesse patriotique boo xamante ne mu ngi fépp ci Sénégal. Génn nañ ñoom di liggéey pour seen réew. Ki nga xamante ne tamit mooy seen njiit, seen coordonnateur, mooy maître Ngagne Demba Touré, wala monsieur le directeur sax laa war a wax. Moom demoon na ci champ wu jeunesse patriotique du Sénégal yi nekk fële ca Daaru Khoudoss ci département de Tivaouane, seeti leen. Voilà. Leneen li nag moo di ministère de la Santé et de l'Action sociale def na communiqué de presse de mu ñëwoon naa defal leen vidéo di leen di wax ci mbirum Covid bi nga xamante ne détecté nañ ko suite à ñi nga xam ne ñoo jóge Màkk di ñibbisi. Ci communiqué bi ñu ngi wax ne dafa am ay nit yu bëri yu gaañu foofu noonu ci Màkk, te ba léegi waxaguñu ñi nga xamante ne lan moo leen dal ñi gaañu. Ñu ne tamit ñi nekk di ñibbi ci seen ay réew, ñu ngi commencé di leen di diagnostiquer li nga xam ne moo di Covid bi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale renforcé na dispositif de surveillance sanitaire bi. Ñoom def nañu ay test ak ñi nga xamante ne ñoo jot a wàcc. Ci 124 yu ñu testé, 78 yépp am nañu ay cas yoo xamante ne détecté nañ ko de Covid, 36 yoo xam ne confirmé na par PCR, voilà, 100%. Ñu ne nag nañu moytu bu baax, te aussi ñoom ñu ngi def lépp pour mën a def li nga xam ne moo di dépistage yi ak ñi nga xamante ne ñoon jóge Màkk nekk di ñëw, pèlerin yi. Ñu ngi wax tamit mbirum ganale yi, ne sénégalais yi moytu bu baax a baax, jarul psychose ndax bu kenn paniqué, parce que Covid bi mosu fee jóge, mais ndax dañuy def prévention. Ñi nga xamante ni ñoo jóge Màkk surtout la ñuy wax nañu moytu ñu jaxasoog ñoom, ñu may leen tuuti temps ba nga xamante ne leer na leen ne feebar bi bu dee mu ngi ci ñoom dem na, wala tamit nekkul ci ñoom, moo gën a wóor, parce que épidémie dafa gaaw. Même bu dee da ngeen jàpp ne grippe la tamit, grippe day wàlle, donc mieux vaut bañ a jaxasoo entre ñun. Loolu mooy tax ñu mën a protéger ñëpp, parce que parmi ñun, yow jeune nga, man jeune la, mën na am ñun du dinañu doo tuuti mais duñu rey, mais am na keneen koo xam ne dafa maladie chronique, am na keneen koo xam ne mag la, am na yenn âge yi, moom bu ko grippe jàppee, bu dee Covid du dara lu dul grippe, même bu ko grippe jàppee am na lu mu mën a def ci moom ba mën a faat bakkanam, ñaan ñu ko Yàlla. Looloo tax ñu wax a moytu. Bu ñuy xalaat suñu bopp, nañuy xalaat ñu ñu dëkkal te ñu nekk ay mag, wala ñu ñu dëkkal te ñu am ay maladie chronique. Foofu rek laay bëgg ngeen di xalaatee au lieu ñuy koy def polémique. Ensuite, ministre de l'Industrie et du Commerce moom génnee na arrêté bi di fixé prix dund bi liñ ci wàññi. Loolu defal naa ni ci vidéo, wax leen lu ci nekk, njëg bi, diwlin bi, ceeb bi, suukar bi, ciment bi, mburu bi et tout. Léegi nag ñoom tey bi ñu génnee li nga xam te moo di arrêté bi, moom ministre bi ci boppam dafa wax directement ak ñi nga xam ne ñooy Association des meuniers du Sénégal, mooy ñi di defar farine beeg yooyu noonu, te ñoom ñu commencé di menacer, di wax ne dañuy wàññi wala sax arrêté production ak jaayum farine bi ñuy jaay boulangerie yi, muy Sedima, MDS, Grand Moulin de Dakar, NMA, Olam ak FKS.
Primature nag, maanaam premier ministre ak ministre du commerce, ñoom wax nañ leen lu leer. Nee nañ leen déjà ñun xam nañu fraude yi nga xamante ne yéen da ngeen ko nekk di def, parce que xam nañ ne da ngeen di def ay surfacturation. Xam nañ tamit bénéfice yi ngeen nekk di am ci at yi nii yépp ñu génn, 2 milliards ba 14 milliards de bénéfices. Leneen am na tamit, bu fekkante ne bëgg leen def li nga xamante ne ni moo di fonctionnement bi wala ravitaillement bi, ñun dinañ jël suñu ay responsabilité ba sénégalais yi mën a am li nga xamante ne moo di lu ñu war a dundee. Voilà, donc monsieur le ministre du commerce moom, voilà, moom nekkul sax di neexal. Wàccee nañ tamit ci terrain bi, gis ngeen oto yi, ay délégation yuy doon dem ci boutique yi di vérifier. Ma fàttali leen numéro vert bi nga xamante ne bu fekkee ni boutique yi appliqué wuñu prix yi, numéro bii ngeen di woote muy 800 80 77 77, 800 80 77 77. Leneen li nga xam ne moom laa bëgg mujjee mooy ki nga xamante ne moo di Juan Branco. Suba la li nga xamante ne moo di audience am bi fële ca tribunal judiciaire bi. Y a de fortes chances que ñu radier ko en tant que avocat, ndax moom xam ngeen ne état bi daf koy xeex depuis des années et des années et des années. Moom mi nga xamante ne moo di Juan Branco défendre na ku nekk, képp ku am procès ak Macron wala jabaru Macron wala képp ku jege Macron, moom moo lay défendre. Gilets jaunes yi moo leen défendre et tout. Moom nax système bi def na lu nekk pour mun ko daaneel. Suba nax dañoo jàpp ne dañ ko bëgg a doo daal jaasi bi, ndax ñoom dañoo désigner koo xamante ne mooy président tribunal judiciaire bi, muy Stéphane Noël. Moom nax moom moo bëgg ñu radier ki nga xamante ne moo di Juan Branco. Voilà, suñu maître Ciré Clédor Ly mu ngi ci wetam, dem na foofu noonu ci wetam. Ki nga xam ne moo di maître Khoureychi Ba, moom nee na Napoléon réussirul projet bi mu bëggoon pour dagg làmmiñu avocat yi. Macron du ko réussir. Balaa mu ko réussir, balaa mu laa radier, moom ci boppam lañ nar a radier. Falla Fleur tamit mu ngi def benn post sànq di wax ne 25 juin 2024 à Paris, scénario bi joué nañ ko ba pare, woo nañu presse beeg ñëpp, pare nañ lépp pour mën a radier maître Juan Branco. Avocat bi moom bañ na, nee na moom du dem, du wuy ji ci li nga xam ne moo di convocation bi, ndax xam na ba pare li ko fay xaar. Mais ñun duñu noppi. Ki nga xamante ne moo ñu xeexaloon, ñun tamit dinañ taxaw ci wetam ci jamono ji nga xamante ne moom ñu ngi ko bëgg a faagaagal. Seule la lutte libère.